Yes, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alors Tic, mes respect, di la siyaar, di siyaar sénégalais yëpp. Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Tey dama kontaan parce que xam nga sànq Yàlla dafa def dañu déclarer suñu candidature ci élection législative novembre 2024, incha Allah rabbi. Waaw, léegi nag ma gis maanaam réaction bi nga xamante ni askanu Sénégal am na ko ci suñu candidature. Waa kañ muy mbokk, famille bi, xarit yi, macha Allah, am di jàmm yi, sénégalais yi, yéen ñëpp maa leen di bëggee. Mes respect askanu Sénégal. Incha Allah rabbi, bëgg Sénégal ak xeexal Sénégal ci ay principe, bonne valeur, ànd seen responsabilité, lucidité, dignité, vérité et sincérité. Incha Allah rabbi, di nga ko mus a war te di nga ko mus a trahir ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama gis sama famille, maa leen di gërëm, di leen sant. Sama papa, sama yaay, macha Allah, alhamdulilah, dañ kontaan si ni ma déclaré sama candidature ba pare ñu ngi may ñaanal. Macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Tey si tey samay xarit, askan bi ñëpp nee nañ ma vraiment sa place foofu la, te am nga fa place, te wóolu nañ la fa. Ba pare ñëpp gaan ñii di réagir naan ma tu seras un très bon député. Macha Allah, alhamdulilah. Te incha Allah rabbi, yoon boobu di nga ko wàcc. Moo tax askanu Sénégal, incha Allah rabbi, gis naa kóllëre bi quoi. Waa kañ lii nii gaan gën nañu motiver, gën nañu encourager, te gën nañu dolli fit, fulla ak fayda ak jom pour incha Allah rabbi ñu dëggal suñu bopp ba incha Allah rabbi 2024 novembre ñu jël majorité Assemblée nationale à plus de 95%. Ma loolu laa gëm. Waa kañ, parce que Yàlla def na tamit bu dara dul dara, yàgg nañ xeex fii ci biir Sénégal, fii ci mim réew. Booy xool depuis 2015 saawaay ñu ngi xeex, 2016, 2017 ba 2018 saawaay ñu gën a fës ci combat bi. Macky Sall, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal, jël ñu collé ñu ay motifs comme ni ñu daan def gars yi rek. Ñun loolu 2018 nañ ñu ko def, dugal ñu kaso. Après 2019 élection yi si nañ génn, ñu àggali si xeex boobu noonu, daj si lu ne, ñu dugal ñu si kaso, ay menaces, façon xeet toroxal bu nekk gaan ñu dund ko. Ñu dem gaan ba tegal ñu sax ay millions, ay millions francs CFA liquidité. Loolu yàgg naa ko wax, kenn du ko weddi si ñoom, parce que am na ay opportunité yu bëri yoo xamante ni amoon naa ko te ba léegi waxaguma ko. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeesaay moo tax xoola suñu dignité bi ñu àndoon ak suñu ngor, cuubuñu suñu drapeau. Yàlla ñu Yàlla saxal ci loolu, muy dëgg bi ñuy dund ba pare di ko teewal. Kon incha Allah rabbi, bu ñu demee nag saawaay bay indi jub, jubal, jubanti, yaakaar naa ni gaan ñun jeunesse saine, révolue, mature, digne et consciente bi nga xamante ñoo yàgg maanaam ànd ak askanu Sénégal ci dëgg nax. Kon ñun gaama la sumuwaay ñoo war a àggali liggéey bi fële ci pencu ndaw réew mi di Assemblée nationale. On est très conscient des enjeux parce que Yàlla def na, comme ni ma la xëy waxee léegi nii rek, Yàlla def na bu ñu demee ba maanaam Macky Sall toroxal bi bëri ci Sénégal, kenn nañ jiitaloon, gëm ko, wóolu ko, mu nekk suñu leader, muy le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko, mes respect. Ah, amuñu fayam. Tey nañ ko gën a gëm, tey nañ ko gën a bëgg, tey nañ ko gën a wóolu. Ñu yàgg gëm ni ndax mooy Sénégal. Yàgg nañ ko wax, Sonko mooy Sénégal. Boo fàttalikoo saawaay bi muy nekk Assemblée nationale, coow boobu noonu moom wax député boobu Mairie Sylla, ci laa ko tuddee woon président Ousmane Sonko, ne ko Sénégal ñëpp di woowee président, léegi mooy suñu président. Vidéo boobu noonu saawaay internet du fen. Personnellement ñun ñoo ñëkk tuddee Ousmane Sonko président, ne léegi xoola bu ko kenn waxati Ousmane Sonko, nañ ko ne président Ousmane Sonko. Gëm-gëm boobu moo fi nekk ba tey. Voilà, ñu yàgg ko gëm nax gëm ko moo tax saawaay démb daaw heure bi ñëpp di découragé, ñii di jëli gaal yi, saawaay gars yi di làqatu di nëbbatu. Ah, ñun làqatuwuñu, nëbbatuwuñu de, non non, dañ jël suñu alal saawaay xoola pour motiver maanaam jeunesse sénégalaise, wan leen ni maanaam xoola affaire bi nii xoola du jeex du dañ. Sonko mooy suñu président, Sonko nañ gëm. Def si vidéo single, suñu président mooy Ousmane Sonko. Ba tey si tey mbiru Yàlla, Sonko moo dem sax ba moom sax moom moo fal président. Mu yàgg fi fal ay député, yàgg fi fal ay maire, dem ba fal président. Kon tey si tey Message bi ñu koy lancé en tant que Sénégalais mooy que ni maanaam ñun bëgg nañ Sénégal, gëm nañ Sénégal. Monsieur le président Ousmane Sonko, ñu ngi sàkku si yow, di la ñaan pour nga jàppale ñu ni ngay jàppalee Sénégal. Incha Allah rabbi, nga taxaw si suñu candidature fële ci pencu ndaw réew mi, Assemblée nationale. Waaw, bu ko defee ñu bokk si liste bi, dem xeexal askanu Sénégal fële ci Assemblée nationale, parce que Yàlla def na kat déclaration yi ma ko defee, Sénégalais yu bëri nax, waaw, si ay maanaam penc wàll yu soqantikoo yu différent def nañ ma signe. Ma tàmbale si culture bi. Vieux Mag Faye, maa ngi koy siyaar, di ko nuyu, sama père boobu noonu, di nuyu acteur culturel yëpp, kilifa culture bi yëpp. Ñoom de saa yi dañoo gis sama candidature, kontaan si ba pare ne ma nax yow sax, ñun sax suñu syndicat bi ak ñëpp yow nañuy jiital, incha Allah rabbi, parce que artiste rappeur nga te acteur culturel nga, xam nga culture. Bu ko defee nga teewal ñu maanaam si volet culturel bi. Sans compter ni ñun en tant que jeune responsable am nañ ay projet de loi yu dul jeex yoo xamante ni nii yenn yi mun nañ ko junj, yenn yi nag saawaay ñu ngi siy liggéey ak ay jury sax, ay ñeneen ak ñeneen. Waaw, parce que ñun à la base, ñun suñu candidature du lenn lu maanaam xeex les bonnes valeurs, les bonnes mœurs ici au Sénégal. Waaw kay, ñun loolay suñu objectif, parce que nee nañ plus de 95 % musulmans, te gëm nañ ni sax ëpp na ko. Dama ni dëkku Maam Maodo, dëkku Maam Cheikh Yàlla si Dabaax, le 14 septembre bii nii saa Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Dëkku Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass, dëkku Cheikh Amadou Bamba, Maam Fallou Mbacké, góor Yàlla kulim Juum, Maam Foutiyou Tall, Maam Limaamu Laay, Baay Laay. Dama ni dëkk boobu noonu saa waay dëkku jullit la war a nekk. Waaw, te bu ñu nee jullit moom saa waay am na yu bëri yoo xamante ni nii gaan kenn mënu ko, maanaam suñu gis-gis daal, kenn mënu ko, mënul am, warul am fi Sénégal, daf fi sax warul a am quoi. Lu si mel ni homosexualité, ñun nañ xeex pour ñu criminaliser ko. Waaw kay, peine de mort, nañ xeex ba retour bi ñëwaat fii ci biir Sénégal. Ku rey ñu rey la, comme suñu buur Allahu subhanahu wa taala ni ñu ko santee, digal ñu ko, te moom mooy borom Rahmaan Rahim, borom ñaari yërmande yi, kenn ëpp ko yërmande. Yàlla ni ñu santee, ku rey tey ko nañ la rey. Dama ni peine de mort, ñun nañ xeex pour mu ñëwaat. Waa kañ, ak yeneen ak yeneen ak yeneen nax, parce que tey si tey moom gaan ñun ñi nga wax ay projet pour Sénégal yu dul jeex yoo xamante ni nii sawaay dañ naan maanaam sawaay kuy yóbbu sëqët. Waaw, parce que maanaam dañoo nekk ak suñu kanam am maanaam ay saay-saay, ay voyous, malfaiteurs, les criminels du Sénégal. Sànq dama gis gaama la sumuwaay ñu ne Macky Sall day ñëwaat bokkaat ci élection yi. Moo tax non gaan jeexagul de, du yomb de. Gaan nañ askanu Sénégal nañu gën a def dànk, gën a def say gaama la sumuwaay, gën a xeex pour maanaam le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moo yor projet Pastef, projet bi nga xam ne moo war a defar Sénégal, incha Allah rabbi. Ñu gën a xeex ba jël projet bi jëmmal ko Assemblée nationale à plus de 95 %. Waaw, ñun loolu nañ bëgg te loolu nañ gëm te ñu ngi siy bàyyi xel bu baax. Waaw, di si lancer message président Ousmane Sonko tey say moom gaama la sumuwaay, ñun wóolu nañ ko, gëm nañ ko quoi. Lépp lu mu wax noonu la. Même tey si tey gaama la sumuwaay, xoola bu ñu newoon sax laa lay wax nii gaan instant yi da ngeen di xaar quoi, waragoo leen nekk député. Ñun nañ ko may loolu, nangul ko. Waaw, parce que maanaam ku ñu gëm si politique la, ba pare respecté ko, ba pare gaan xoola, waaw, wóolu ko, jox ko wàccuwaayam, jox ko cëram. Waaw, parce que nee naa la, comme ni ma la ko waxee sàng, Sonko mooy Sénégal. Mais daal gaan tig boo bëggee dégg dëgg, Macky Sall li mu newaat nii day ñëw saa waay, duñu ay ngaaxa de. Yàlla borom xel yi lay waxal. En tant que lanceur d'alerte, maa ngi di lancer alerte boobu noonu. Du nekk Macky Sall kase. Ñun gëm nañ ni Macky Sall saa waay dina def gan di dànk boo xamante ni nii système bi yëpp, parce que xam système bi gars yi foog ni nii rey nañ ko. Non, non, système bi, ils ont perdu la bataille, mais ils disent qu'ils n'ont pas encore perdu la guerre et ils disent qu'ils ne vont jamais perdre la guerre. Voilà, ñoom guerre bi nii bakkan nañ si teg. Moo tax gëm nañ ni ak Macky Sall retouram bi, ñoom dinañ def benn dànk, def benn say, benn mbooloo. Ñoom ñëpp nax laa lay wax nii saa waay, boo moytul ñoom ñëpp ay ànd def benn bloc. Bu ko defee ñu ñëw, même bu ñu amul majorité Assemblée nationale sax, ñu jéem a am ay représentants yu dul jeex. Te loolu noonu ñun waruñu ko nangu, loolu du yoon, parce que gain détournement deniers publics da nga ko war a criminaliser. Loolu suñuy combat la bokk.
Yaa ngi dégg de? Waaw, gars, li ñu jot a sàcc, crime financier yi ñu def Sénégal dafa ñaaw, dafa salte. Te gars, ma la sum waay, les générations à venir, suñuy doom ak suñuy sët, ñooñu gars saa waruñu màgg si dëkk boo xam ne même bu fekkente ne dinañ defar éducation bi, defar valeur yi, defar lépp, saawaay ñuy ñëw histoire di leen raconter ni Macky Sall bi mu fiy nekk, ay nitam sàcc nañ ay milliers et des milliers de milliards, voire même des billions. Ils ont volé des billions de francs CFA. Xam lu ma la ba pare ñu ne mujj ñu mujjul fenn. Seen gaale yaa ngi fii ba léegi, seen doom yaa ngi nii, seen sët yaa ngi nii. Non, non, loolu du yoon. Dañu war a criminaliser détournement deniers publics. Ñoom ñëpp ñu jàpp leen, yóbbu leen ci kaso yi perpète, à vie, parce que gënuñu Sénégalais yi. Tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Ñun de defuñu dara, jub nañ def, bëgg suñu réew, xeexal Sénégal moo taxoon saa waay. Xoolal, ñu jël ñu di ñu coller ay motifs yoo xam ne defuñu ko, ñuy tuumaal, duñ sosal, di ay gor, deretu gor di daw suñu sidditu yaram, ñu ànd ak suñu dignité, xam ni gars yi lépp lu ñuy def nii yomb na. Suñ ko bëggoon dañ koy def de, mais non, non, defuñu ko. Te pourtant gars yi dañ naan non, booy bi nii xëy na am na xaalis. Man aw ma dara de, voilà. Mais xoola, jërëjëfee Ba Cheikh Mamour Insa, jërëjëfee Baye Niass. Tey si tey gars yi xëy na gars ma lu ma am, ah, mooy maanaam dignité li la koy may rek à la base mooy xëy na maanaam doylu ci Yàlla, doylu. Waaw, xëy na maanaam ñun loolu nañu Yàlla may quoi, ñuy sant Yàlla. Mais maanaam du question de ay yor xaalis nii, non, non. Bu dee financièrement nii xaalis, on est très pauvre gars, non, non. Mais xam nga dignité quoi, te maanaam si dignité boobu noonu maanaam xam nga ñun gars yi looloo tax gars yi mujj ñuy jaar fenn. Maanaam ñu daan tegal gars ma la sum waaye xam nga bëgg ñu corrompre gars. Macha Allah, alhamdulilah, mosu si dal quoi. Waaw, kon tey say ñoom suñu xaalis sax ñoom nañu yoroon noonu ñëw naan dañuy corrompre. Te nante yi nii xoola, même bu muusee sax laa lay wax nii, du la joxee xaalis, yow waroo leen topp seen sale boulot yi quoi, jamais de la vie. Waaw, parce que xaalis nga la jox. Mais loolu lépp leneen la. En tout cas à la base, ils ont volé des milliers et des milliers de milliards. Kon ñii gars ma la sum waay da war a jël yóbbu leen si kaso yi, tëj leen fanax à vie. Parce que mooy li ma la wax rek, gënuñu booy yii nii gaan nga xam ni gaan ah ay sàcc téléphone ak ay sàcc yu ñàkk fayda gaan ñu téye leen si kaso yi gaan, wala boog quand même ah ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Loolu nañ yàgg xeex te moom nañu continuer di xeex. Kon tey si tey gaan ma la sum waay jot na, incha Allah rabbi, ñu teg last étape bi, dernière étape bi. Dernière étape bi du lenn lu maanaam def bloc populaire ci élection législative yi nii ñuy jëm. Waaw, ñu jël majorité, incha Allah rabbi, dénk ko maam ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal, gëm Sénégal, yàgg xeexal Sénégal te am projet bi defal Sénégal à la base, muy le président Ousmane Sonko ak tey si tey ñi mu àndal. Waaw, ñun de ñun moom gaama la sumuwaay, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm si maanaam suñu candidature di ngeen ko jëlee quoi. Waaw, di ngeen ko teeroo après gis si seen bopp ba pare gaama la sumuwaay xam ni mérité nañ ko quoi. Waaw, macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Te fi mu toll nii moom gaan ñuy sàkku ñaan bu baax si yéen. Waaw kay, ngeen sax si du ñuy ñaanal Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, incha Allah rabbi. Même feenee sax bu ñu fa demee gaan du ñu mës a tas seen yaakaar, incha Allah rabbi. Te si nañuy gën a mën a xeexal Sénégal te lépp lu ñu teg saa waay xoola député bu fi nekk gaan saa waay di tricher wala genre affaire yooyu, wala ñu teg loi bu baax pour intérêt Sénégal mu bañ ko voté wala dara, bu ko askan bi xamul daañu leen ko xamal, daañu leen wili pande. Waaw kay, ñun dëgg bi lekk saa waay, barki alxuraanu karim, ñun dëgg lekk. Dama ni la tey si tey am na sax ñu may wax naan ay non, waragoo wax lii, bul wax da ngay criminaliser lii. Non, non, loolu man doxuma si loolu, non, non, jamais. Tey si tey man je parle avec beaucoup de sincérité et de vérité et de lucidité. Man lu ma gëm laay wax, lu ma tricher, lu ma gëmul lu ma ko wax, lu ma gëmul du ma ko wax. Tey see man newuma si yooyu ñëw gaama la sum waaye bëgg signaler nii gaan droite, gars yi jàpp ni gaan yow ku baax nga, après nga ñëw def gauche. Non, non, jamais de la vie. Man damay ñëw ne la gaan lii nii la quoi, lii la. Waaw kañ, boo may gëm nga gëm ma si loolu, ñu ànd ci. Boo ma gëmul ndax gaama la sum waay, man Yàlla ma Yàlla saxal si dëgg quoi, loolu laay ñaan, parce que xam naa ni gaan dëgg moo neex Yàlla te mooy mujj. Waaw, kon tey si tey daal gaama la sum waay, man ay naxante yi yëpp new ma si. Waaw kañ, te ñi nga xamante ni nii tamit maanaam ay traître nañ, mun naa sax daanelee foofu, ñoo yàq Sénégal. Parce que Sonko fal na fi ay maire yoo xam ne ay traître nañ.
Fal na fi ay député yoo xam ne ay traître nañ, mais ñooñu maanaam li ñu xasee ba war, askan bi pare na si ñoom. Waaw, ay ñebe yu nëb nañ, askan bi gaan fàtte nañ leen. Te balaa ñu si xam dara, incha Allah rabbi, élection yi nañ samp, xam ni lépp dëgg la. Saa waa ji wala bokk. Waaw, saaga yaa xam di xeex la quoi. Dama ni la tey si tey ay affaire da war yooyu, ñun Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw, ñun Yàlla def na, macha Allah, alhamdulilah, musuñu war kenn. Askanu Sénégal na ñëpp génn. Dama ni la gars yi lu ñuy regal sax, ñun xëy na foofu nañuy tàmbale. Xam ñun ay góor Yàlla nañ. Waaw, doon ay nante fii si town bi. Dama ni la man jigéen la laa lay wax nii, jigéen, ah, man musuma trahir jigéen. Jigéen moom musa trahir rek na génn wax. Man musuma trahir jigéen. Asamaan ak gaan, xam nga leen ak leen. Non, non, xamuñu luy war gaan. Jamais de la vie xamuñu luy war. Yàlla ñu Yàlla musal si war, parce que war jigul kenn te Yàlla da koy àtte. Moo tax wolof naan laa ku war ren ba déwén mu jig la rek, xamal li nga la koy tuumaal waroo. Waaw, parce que boo waree moom gaa ma la sum waay gàtt gàtt gaan si un an bi, 2 ans bi, xoola Yàlla da koy àtte te da lay weer. Kon loolu Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaw, loolu moo raw sax riiba sàqu deret. Yàlla ñu si Yàlla musal. Kon daal tey say si gàttal, askanu Sénégal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñu ngi nii di waajal, incha Allah rabbi, dem gàmmu ji, dugg Medina Baye. Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, incha Allah rabbi, pour intérêt Sénégal. Jub jubal jubanti bi, incha Allah, ñu ngi si dernier virage bi. Waaw, dernier point bi mooy maanaam temps additionnel bi wala arrêt de jeu yi. Arrêt de jeu yi pour gën a maanaam gën a jëmmal jub jubal jubanti bi. Jub jubal jubanti bi nii, exécutif, ok, nice. Diomaye a ngi fa di doxal, macha Allah, lu mucc ayib. Tey Sénégalais yëpp kontaan ni mu wàccee boppam, gis accident bi, ah, wàccee boppam woyof, dem gaan xool situation bi. Musul am Sénégal, kulim juum. Judiciaire moom nee nañ justice indépendante, justice souveraine pour tout le peuple. Waaw, amatul ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Waaw, dóor doom làq doom amatul. Amatul ñoo doon ñëw da nga ànd ak pouvoir bi rek lu la neex def. Non, non, ñun loolu ñoo koy ñëkk xeex. Waaw kañ. Kon tey say yaakaar naa législatif moo des pour ñu jëmmal maanaam ay loi yu bees yoo xam ne mooy defar Sénégal ba faaw. Parce que naa la xamal benn affaire de, xam nga ñu bëri sax ñu ngi naan lobby yi ñu ngi continuer ba léegi si yenn secteurs yi, ak tamit maanaam ku ma am ndey mi ngi continuer si yenn secteurs yi. Yooyu yëpp ndax pour yow la moo ko fiy jëlee? Li ko fiy jëlee fee lay jugee, Assemblée nationale, muy ay loi yu bees yu ñuy voté. Waaw kañ, ak yeneen ak yeneen. Na seen xel dal te ngeen taxawu ñu, jàppale ñu pour incha Allah rabbi ñun ñu gën leen mën a jàppale. Yeesaay te ngeen jàppale ñu du lenn lu dul maanaam incha Allah rabbi ngeen bàyyi ñu xel bu baax ba pare accompagner ñu incha Allah. Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi, noonu naa fekk yi, candidat officiel aux élections législatives de novembre 2024. Yeesaay loolu moo doon message bi. Ah waaw, yeesaay jaan jëf bëggee.